Moo ko gën man jom am jom moo ko gën. Jur mu dee taxuta yara dal, jur lu ni leen fajul dara yara dal. Ku jekku dangay baal ndax doole yemul daade. Yeey àdduna boo ci nekkee bëgg a mucc danga war di mas.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Ndiobène TV, ñoo leen di siyaar, di leen kontaane bu baax a baax, di leen dalal seen émission Takku Liggéey. Na si ànd suñu benn tons, suñu nijaay ku nga xam ci Codé Diop, ñu ànd sama naataango ñu wax Modou Kane, bàyyi ko mu présenté wu, après ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Mbokk téléspectateur Ndiobène TV, ñoo ngi leen nuyu di leen ziare. Waaye tey dañoo ñëwoon seet si suñu benn commerçant bu ñu naan Codé Diop, nekk Njàmbur Tissu, mu nekk fii si marché Thiaroye Gare. Léegi dama leen bàyyi mu nuyoo, dama koy jox kàddu gi rek mu nuyoo.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñoo ngi jaajëfal waa Ndiobène TV, di leen nuyu te di leen siyaar. Seen mbokk Codé Diop, xam naa mu dugg ak gaay yi ci laaj yi rek, incha allah.
Waa Codé, waa ñu seetlu booba léegi yaa ngi fii ci marché Thiaroye yi. Léegi nan nga jàngate lool ci liggéey bi?
Waaw, xam naa liggéey bi moom yomb na yombul, ndax xaw nañ ci def ay at yu xaw a néew nag, waaye nag du ca tissu lañ njëkkee. Am na leneen beneen liggéey bu ñu doon liggéey daal bu nekkul woon tissu rek.
Waaw, buñ passé si loolu, ñu ngi jàll ñu naan la gis nañu instant yi nekkoo ci yeneen domaine, ci wàllum tissu rek nga nekk. Est-ce que yow yaa ngi investir si yeneen côté bokkul ak wàllu tissu bi, lu demee ne wàllum mbay wala yeneen côté daal, wala beneen business bi, yaa ngi ci beneen business wala déet?
Waaw sang bi, xam naa daanaka ñun mën nañ ni daanaka ci tissu rek la ñuy liggéey, ndax mbay mi moom mooy loolu, taxul mu demee noonu daal. Ñun daal ci tissu rek la ñuy yëngu instant bii nii.
Léegi ñu bëggoon la laaj ba xam lan moo wutale njaayum tissu ak yeneen wàllum yeneen njaay.
Ah, njaayum tissu moom wax dëgg Yàlla xaw na metti, ndax dafa nekk liggéey boo nga xam ni si boo ko xamul rek mën nga ci bañ a génn, ndax liggéey la boo nga xam ni njaay muy xew ak muy xewi la, bu la Yàlla suturaalul rek mën nga ci bañ a génn daal. Xam naa looloo ko wutale ak yeneen liggéey, ndax nekkul liggéey boo nga xam ni da ngay jënd tey tey mu jeex, te bu nekkee say loxo nag mën naa am bu daanoo rek mën nga ci perte xaalis bu bëri. Loolu daal moo am différence ak yeneen liggéey. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi gis nag yaa ngi wàllum commerce, ku wax commerce wax jàng wala wàllu calcul ak yooyu noonu. Est-ce que mën nañu wax wàllum commerce sans jàng mi ma nga ci réussir, sans nga jàng école française, est-ce que ma nga ci réussir, dina yomb daal?
Ah waaw, mën nga ci réussir moom, ndax wax dëgg Yàlla ñun moom jànguñu, mais nag Yàllaa ngi ñu ciy suturaal. Waaye nag jàng ci gën, ndax am na foo xam moom bu fa sa commerce tolloo moom jàng moo ciy gën. Moo ciy gën moom.
Waa kon yaa ngi dëkk ba Ndiobène, ndax mën nga ñëw wax dara si dëkk ba, présenté ñu dëkk ba?
Ndiobène de benn village la, wax dëgg Yàlla, di nekk dëkk boo nga xam ni ñun fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañu màgge. Waaye nag nekk na dëkk boo nga xam ne si dëkk bu yàgg la daal. Ah, mag ñu baax it nekk fa. Xam naa am na lu ñu fa yéene lu bare, xëy na bu ñu Yàlla suturaalee danañ am.
Kañ nga jóge woon Ndiobène ñëw fii, ak lan moo tax nga jógee Ndiobène, jóge dëkk ba ñëw fii di fi liggéey, lan moo waral lool?
Waaw, man bi may jógee Ndiobène à 93 booba, wax dëgg Yàlla maa ngi jàng, mais comme booba samay moroom presque ñëpp dem nañu, te itam booba sama papa wax dëgg Yàlla man dong la yor, mu xaw a nekk mag, te xam nga rek xale moom bu moroom mi amee dara te amu ko rek xelam day am fu mu dem. Loolu day wax dëgg Yàlla moo tax a génn, moo ma indi Ndakaaru de, waaw.
En plus bëggoon nañu xam ne ba nga jógee Ndiobène, est-ce que da ngaa ñëw directement Dakar wala am na yeneen lieu yoo jaar pour def fa commerce wala dara avant nga ñëw fii Dakar?
Waaw, man nag bi ma ñëwee sama benn doom baay bu ñuy wax Yàgge Jóob laa fekk si. Bi ma ñëwee nag mën naa ni li ma njëkk a jaay daal mooy mbuusu dërëm, ñaar dërëm yooyu laa njëkk a jaay.
Waaw.
Ci laa njëkk a jaar daal. Xam naa am naa ay jaar-jaar nag, ndax bari na feneen fu ma jaar, waaye mbuus moom moom lañ ma njëkk a jox.
Ngay jaay.
Yaakaar naa paquet bi 300 la doon jar boobu, boo xëyee da nga ci xëy gont ji.
Waaw, kon bu ko defee xale yi ñu jéem a xool ci gis nga instant yi nii commerçant bu ñëpp di dégg la, bu nekk jaay mbuus la commencé, léegi mu ngi jaay tiis yi, Yàlla baax na. Yàlla daal wërsëg fu ne lay ñëwee daal. Jaay mbuus daal la commencé, instant yi gis ngeen ko nii. En tout cas nañ téye daal, ku nekk la nga nekk daal da nga si jàpp bu baax a baax.
Waaw, ndax mën nga ñoo wax sa bi nga njëkkee ñëw Dakar, fi nga njëkk jaar, fi nga ñëwee, bi nga njëkkee ñëw Dakar, ndax mën nga ñu ko wax?
Waaw, man bi ma njëkkee ñëw Sam-Sam lañ ma njëkk a wàcce ak 93. Yaakaar naa 2 mois laa fa def, ndax booba nawet baa ngi bëgg a ñëw, te booba góor gi daanaka man rek maa fa nekk. Booba sax woo mat rek laay def, mais mënu ko ma bay. Waaw, fi laa jaar def fi 2 weer, dem ruuji, dem bay. Après nag noonu laa continuer ba Yàlla indi ma fii, wax dëgg Yàlla.
Ngay gis ni nit ñu bëri yaakaar ni réussite day nekk par la chance wala par ñaan waajur wala am ñoo xam ni ko jàpp si wàllu mystique wala dara. En tout cas réussite lañ bëggoon a xam carrément, yow boo ko doon localiser fan nga koy dëkkale quoi, wala am jom la wala chance wala liggéey waay wala ñaan wala dara.
Xam naa li may mën a wax mooy am jom ci la bokk, ndax itam nit ki moom kenn du may sa bopp. Waaye nag it Yàlla bu lay may dana fekk nga teg ci sa loxo, ndax itam ñaanu waajur ci la bokk. Ndax man année bi moo fi njëkkee ñëw, bu ma juumul 20 000 francs laa am. 20 000 francs yi, xam nga jamono yooyu boobu moom li ngay ittewoo mooy nga am ñaari tubéy yoo mën a sol rek, nga am jënd sa ñaari jean, sa ñaari t-shirt 300.
Waaw, am solo ñun yar na.
Léegi xam naa ba ma àggee moom 10 000 moom paa bi laa ko jox moom, 2000 yi moom paa bi laa ko jox. Li ci des nag moom ma kolo kolo ci, ndax jamono yooyu booba fere yi bariwul. Ñun daanaka ñun booba bu ñu amee ñaari tubéy yu sol, li ci des amul problème.
Amul problème bu dee jamono ji nii.
Waaw, jamono moom booba.
Macha Allah.
Waaw, ndax mën nga ñoo wax ay jafe-jafe yoo nga xam dund nga ko fii bi nga daal di ñëw?
Ah waaw, metti woon na moom wax dëgg Yàlla, ndax fii jaar naa fi fu bari, mën naa laa répéter li ma jaay yëpp, ndax bu ma jumul man ambila naa fi suñu mag yu baax Baye Bari Diop jàmm gën, jaar naa foofu doon fa jaay ay ensemble xale. Ba ma fa jógeet ñëw naa Caaray yor fa benn taabul. Ba ma fa jógee dem naa pàkku ginaar jaay ginaar, ndeysaan. Ba ma fa jógee nag ki laa dem pàkk soble, am benn pàpp, sama pàpp bu ndaw bu ma fa nekkaloon def fa 2 ans. Bi ma fa jógee nag ki laa ñëw laa recette sama benn doomu ndey bu ñuy wax Modou Ndiaye, mu jox ma foofu dépôt gaz, ma yor ko ba 2004. 2004 nag la ma Yàlla dugalaat ci njaayam tiisi. Wax dëgg Yàlla lu ma am mën naa ni ci laa ko amee nag. Foofu nag la ma Yàlla suturalee ba wax dëgg Yàlla fii ma agsi moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Naa daal foofu moom mooy sama jaar-jaar.
Wante bëggoon nañoo xam tamit ni nga yan mébét nga bëgg a mébétal sa dëkk Ndiobène boobu noonu, yan mébét nga ci bëgg nga leen mébétal, loo fa bëgg a def ay projet yooyu wala dara, loolu yoo leen yéene defal leen ko daal.
Waaw, Ndiobène moom su ma sañoon wax dëgg Yàlla lu nit di def ci dëkkam rek dinaa fa def lu ko ëpp. Am naa yéene bi nag, xëy na kattan gi moom nëw fi. Première bi nag mooy wàllu njàng mi moom, su ma sañoon moom wax dëgg Yàlla école bi dinañ ko gën a taxawuwaat, te li koy def it man su ma sañoon sama loxo ci biir lay dem. Ah, projet yo fa war a def it nag wàllu yoon ak yëpp moom ñun sunu doole xëy na àggagu fa, waaye yéene nañ loolu. Fu dëkk daal di àgg ñun suñu sañoon Ndiobène dina romb foofu.
Waaw, ban message la ngay ñaax jeunes yi nga xam, ndaw ñi nga xam ne ñoom bëgg dañoo tekk ci seen dund, seen àdduna, ban message nga leen di sànni?
Waaw, man de ndaw yi moom li ma leen di wax rek mooy kenn ku ci ne daal fa nga nekk da ngaa war a xam li la yëkkati. Benn mooy am jom, gëm sa bopp, nangoo liggéey te bañ a yàq. Ndax itam Yàlla moom li mu yor da koy joxe rek, te ku ko neex la koy jox. Ku gëm sa bopp it bu la Yàlla suturaalee xëy na mën nga cee génn. Beneen bi ci des itam mooy way jur yi itam, xam naa lu waay mën a am daal na nga ko bokk ak sa way jur, ndax loolu ñuy wax liggéeyu ndey añu doom. Ndax itam ñun bu nu sonnul rek suñuy way jur moo tax, ndax bare na lu ñuy dugg loo nga xam ne wax dëgg du suñu njàmbaar, te Yàlla suturaal nañ ci ba sonnuñu ci. Kon yëpp suñu ñaanu waajur yi la. Kon nag lu ñu am rek nañ ko bokk ak ñoom. Loolu daal lay ñaax ndaw yi yëpp, surtout nag waajur yu góor yi, ndax lañ ni liggéeyu ndey barke baay, ndax it bàyyi wax dëgg Yàlla am nañu solo lool. Képp koo xam si daal Yàlla suturaal na, bul fexe ba sore sa waajur wu góor, ndax it lu am solo mooy waajur wu góor nga yërëm ko. Waaye nag bu la Yàlla suturaalee nga am dara rek xaw a féeteeg sa yaay itam, loolu moom nañ koy gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Waa jërëjëf mbokk Ndiobène TV, ñu ngi leen sant bu baax, di sant Codé Diop, Ci interview bi. Waa di ko wax ni grand bu baax la, macha Allah, ku jàmbaare la. Boo gisee nettali liñ jaar jaaram, nga fa mu jógee ba fi mu agsi, moo xam ne àdduna dara yombul. Moo tax ndaw yoonu ndaw warul gaaw. Li Seydi Hadji Malick naan ndaw warul yàkkamti, loolu la nag. Moom gis nga fi mu jaar, ba fa mu jógee ba fi mu agsi nii, jaar na ci mbay, def lépp ba tey Yàlla def ko mu nekk commerçant. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xéewal yi, Yàlla na nga yokk ba yëg ko. Di nuyu téléspectateur Ndiobène TV, di wax ni lii lañ amoon comme émission, di leen jaajëfal yéen ñëpp, wasalaam.
Ñooy kontaanee mbokku téléspectateur Ndiobène TV, di kontaan ci teewlu bi boobu léegi yéen ñu topp ci seen émission Takku Liggéey. Ñu àndoon si suñu grand frère, suñu père, suñu tons Codé Diop bu dee ko Ndiobène. Dañuy kontaan bu baax a baax ci dalal ko. Te di leen wax ni da leen ñu ko chaque saa su ne si émission bi di Takku Liggéey, dañuy dal yeneen naataango, yeneen commerçant yu mag ak n'importe quel commerçant foo nekk mën nañ la wax fekk dalal la, yaatal ci li nga nekk. Di kontaan bu baax a baax ci teewlu bi nga ñu teewlu. Numéro yaa ngi daw noonu ci suuf, ku ñu soxla rek mën nañ la kaa mën nga ñu see contacter. Même boo bëggee pub tamit mën nga ñu contacter ci suuf, dinañ disponible ci côté yëpp daal. En tout cas ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.